بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Aousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslim, wa radiyallahu an Seyxil Xadim riddan yasmalu ahlahu wa atbaahu wa aqibaahu bi tahmim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan sun borom bi boole nu jéggal. Nuyoo bi nag ñu ciy jiital sunu kilifa gu tedd gi, Seex Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal fanu gudd lool, Mbàkke, wu ànd ku wér, di ñaan yéene jëm am ci yoonu lislaam waaye am ko ci yoonu Sëriñ Touba, sun borom bi kàttanal ko ba mu def ko ba defe ko ni mu ko bëggee. Ñoo ngi ko fa séenee fasal nag ci alquran ju tedd ji, aaya buñ fi jàng, maaska sàdd yi, tomb yi, lépp rek, isib yi, yal na ko ko sun borom defal fanu gudd, defal ko ko wér ak toole kàttan. Ginnaaw loolu nag, xanaa ñuy rafetlu jëf ji ak ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadal Muntaxa joxe na ko te jaarale ko ci alquran, muy ndigal loo xamante ne ndigalul sun borom la, ndax Yàlla moo njëkk a sant sallallahu alayhi wa sallam ne ko iqra. Kon baatub jàng alquran farata la ci ñun te ndigal la. Seexul Xadim ñëw feddli ko ba léppam di alquran, ba mu wax ne itam malakanil qur'aana tamlikan yadum, sun borom moom loo na ma alquran moom gu sax. Te loolu firnde la ci bis bii tey, ndax tey ji ñoo ngi gis góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a ngi xëy ci alquran ji. Te it jafe na ci àddina bi fu fi mel ne Sénégal ci alquran, waaye Sénégal ba mu daj ji defe na fi fu fi mel ne Touba ak mbooleem luy dëkkab Sëriñ Touba ci alquran. Ndax lii nga fi fekk ci ay daaray soxna, foo dem rek ni fii feese, ni la yeneen kër yi feese, ni la mbaarum sëñ Mourtala mais feese ak i soxna, soxna Maam Marème Soy bu jiite ñu fa, noonu la feese ak i jigéen. Kon loolu sëñ Touba ne suñ borom moom loo na ma alquran moom gu wér la, loolu njabootam gi firnde na ko. Cheikh Mouhamadal Mountakha nag di santaane at mu jot ñu jàng alquran comme ni ko fi baayam yi ko fi jiitoo woon ak magam yu tedd yi daan santaane. Yoon woowee rek la aw, da dolliwaat ko nag ba mu gën a rafet, ndax damay wax ne sëñ Mountakha lim dolli ci yoon yi, comme ni ko kii daan waxee rek naan sëñ Saaliw soow muñ sotti ci soom bi la, da koy dolli weex, dolli ko neex, dolli ko bari. Noonu la sëñ Mountakha def ci yoonu murid wi. Soom bi la buñ sotti am soow, da koo dolli weex, dolli ko neex, dolli ko bari. Ñu ngi koy ñaanal Mbàkke fanu gudd ak wér. Kon nag bu ñëwee di jàngal alxuraan ngir ñu def tawassulu ci sunu borom, jéggulu sunu borom, ñaan sunu borom sunuy itte, ñaanal ñu ko mu wuññul ñu sunuy njàqare. Loolu alxuraan rek moo ko man, ndax alxuraan mooy téere bi nga xam ne moo ne wàcc jëme, wàcc ci sunu borom, wàcc ci guddi gi tedd, wàcc ci ku tedd, wàcc ci weeru tedd. Loolu alxuraan rek moo ko man. Moo tax at mu jot rek saa buñ tolloo ci jubum nawet wala jub màggalu Tuuba, sëñ Muntaxa santaane ñu wàcce ay kaamil, ndax jullit amul lu dul alxuraan, ndax alxuraan mooy téere bi nga xam ne mooy juba, moo nuy jubal ñun ñëpp ci yoonu jub bi, moo nuy xeeti àddina yi, dinu xeetale àllaaxira. Sëriñ Tuuba digal nañu nag nu fonk ko, ndax digal nañu ne képp koo xam ne murit nga boo xam ne nag yaa ngi aju ci moom, na ngay jàng alxuraan. Dellu waxaat ne addim tilaawata lisal kitaaba walaw salaasatan minal axsaab, doonte ñetti isib la sax, saa boo xëyee na nga koy jàng ci alxuraan. Kon loolu ndigal la loo xam ne obligatoire la ci ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, waaye obligatoire la ci ñun ñi nga xamante ne nit ñoo yaakaar Serigne Touba. Kon loolu mooy taxawaayu alxuraan, bari ay ngëneel, lépp nag luy njëriñul àddina ne ci, luy njëriñul àllaaxira ne ci, lépp lu ñuy xëcc ci aw yiw ne ci, lu ñuy dàq ci ab safaan ne ci. Te it téere la boo xam ne borom moo ko sellal, te ne maa ko sellal, maa ko wàcc, maa ko wattu, te it maa koy sàmm. Waaye wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ne ko wa innahu la sikrun laka wa li sawfika wa sawfa tusaloon. Alquran la joo xam ne ñoo ngi ko wàcce ci yow, waaye amaana ñu laaj la ko yow ak saw xeet. Kon loolu mooy téere sun borom bi nga xamante ne wàcce na ko ci Seydina Muhammad, jëwrinam ju mag ja di Seexul Xadim doon na ko ci moom, dénkuñu ko njabootam gi fi aw, li ko dalee ci Seex Muhammadal Moustapha mi ko njëkk a doon ba ci Seex Muhammadal Muntaxa, yàlla na yàgg ci ndigal li. Loolee ndigal kenn mosu cee jóg, muy fonk alxuraan ak bëgg alxuraan ak teg alxuraan ci kaw. Ñooy tàggatoo foofu rek, tey rafetlu liggéey bi, di rafetlu taxawaay bi, di rafetlu macha Allah ni ko sëñ Muntaxa wootee ak ni ko jullit yi wuysee, waaye ni ko murid yi wuysee. Ndax sëñ Muntaxa ab wooteem buñ ne murid yi rek ñoo koy wuy si sax dañuy xatal. Sëñ Muntaxa ñëpp a ko nangul.
Képp ku ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah rek, nangul nga sëñ Muntaxa te wuyu si nga ko ci woote bi. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen ci gërëm, di ñaan képp ku ci jéego ab jéego, sa jéegoy dem ak say ñëw yëpp, Yàlla na ko suñu borom def tuyaaba ci barke Seexul Xadim.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin nabiyina wa maulana Muhammadil amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo leen di nuyu nuyoo bi lislaam bi gën a matale, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke Basiir, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi te mu wér, di ko sant bu baax ci ndigal li Sëriñ Muntaxa moo fi digale tey njàngum alquranul karim ci góor ñi ak jigéen ñi. Sëriñ daara yu góor ñi ñëw nañ teew fi ànd ak seeni donga, sëriñ daara soxna yu jigéen ñi tamit teew nañ fi noonu ànd ak seeni donga. Di ko sant bu baax ci loolu, di ñaan Yàlla suñu boroom moo yàgg koo taxawee te ñu nekk ci ginnaawam, ànd koog murid yëpp. Di ko ñaanal bu baax a baax suñu boroom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Lépp loo xam ne naan la ko ci liggéeyub lislaam bi moo àggale ko ak ni mu ko bëggee te mu ànd koog murid yëpp incha allahu taala. Ñoo ngi fii ci jumaa ji fi jàkkaarloo kër Sëriñ Tuubaa gi, di fi def ndigal li Sëriñ Muntaxa ba keroog mu ñuy jox ndigal di ñu ñaanal ñu yeekuwaat delluwaat ca daara ja. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba lépp lu mu naana liggéeyal lislaam moo àggale ko te mu ànd ko jullit ñëpp. Suñ Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.